Xam nga ne gëm naa ajuma.
Dama la doo julli àjjuma laa wax.
Nga ne
ak ñaar raaka yi def doo ko julli yow. Indi ko.
Da nga ma ne fukk si alxuraan du maa la jàngale benn Aaya.
Indi ko. Waa indi, waa léegi indi ko.
Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis salaati. La moo taxoon ma tari aaya boobu?
Iza nuudiya salaat li muy tekki? Iza nuudiya salaat li muy tekki?
Ma ne lan moo taxoon ma tari aaya boobu?
Iza xawma ko, iza nuudiya li salaat lu muy tekki?
Dama tari aaya boobu parce que danga ma ne indil ma dalil que julli bi ajuma dafa am. Mohamed, dama lay saaf ba nga ñor xom.
Dama ne da ngay saaf. Iza nuudiya salaat lu lay tekki?
Yaa ma laaj question bi, nga ne laajoo ma ko. Déglul laa la wax.
Iza nuudiya li salaat lu muy tekki?
Mohamed, léegi na Est-ce que léegi gëm nga ne Est-ce que léegi d'accord, est-ce que léegi gëm nga ne gëm naa ne julli ajuma am na wala waaw wala déet?
Mais sa waay, gaawal nag, gaawal. Iza nuudiya salaat lu muy tekki? Iza nuudiya li salaat lu muy tekki laa laaj.
Waaw, bëggoo ko, da ngaa rëy. Ñu continuer.
Waaw, iza nuudiya salaat lu muy tekki?
Iza nuudiya li sal, saa yoo leen déggee nodd ja.
Ah, iza nuudiya li salaat moo bi nga déggee noddu ga.
Waaw, nodd julli ci. Saa yoo leen ko
Saa yu ngeen déggee noddu julli ga, saa yu ngeen déggee noddu julli ga, waaw.
Waaw. Dem leen.
Min yawmil jumaa.
Bàyyi leen négocier.
Min yawmil jumaa lu muy tekki?
Waaw, si bésub ndaje ba. Si bésub ndaje ba.
Bisum ndaje ba.
Waaw.
Ok, min yawmil jumaa fasaw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a.
Comprendre.
Waaw, bisum ndaje léegi amul problème. Léegi sa bisum ndaje ba, sa bisum ndaje ba léegi fasaw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a.
Déglul ma expliquer la, déglul ma expliquer la. Arab yi dañu am juróom-ñaari.
Non, non, déedéet, taxawal. Bul fi dama ne soxla ma explication, yamal si alxuraan.
Dama lay expliquer jumaa fu mu jógee. Dama lay expliquer jumaa bi fu mu De Da ngay jaawale.
Soxla ma, yamal si alxuraan. Léegi fan léegi Fan la alxuraan arab juróom dem juróom-ñaari fan?
Da ngay jaawale. Da ngay waaw na ma ne.
Fan la alxuraan waxee ne arab yi dafa am juróom-ñaari fan?
Ma ne déglul, déglul naa la ko, di nga ko gis, déglul, déglul.
Indil.
Xam nga ñàkk kii, ñàkk xam-xam paasewul. Subhaanahu wa taala ne alxuraan ji dafa wàcc si langub arab, ñëpp comprendre. Waaw, simple na de. Kon de arab bi fa la nekkoon, ay arab, ay nit ñi doon làkk arab ñoo fa nekkoon. Kon nag moo tax mu wàcce ko ci arab. Yàlla ne wàcce naa ko ci mois de Ramadan. Ah, xale de bu juddoo mois de Ramadan, kon fa la fekk Ramadan ba. Wala ngeen amal sax yonante ba date de naissance, ngeen ne yonante moo ko créé, ngeen koy génne xaw ma 12, xaw ma 11 zul ida wala xaw ma lan. Yéen, est-ce que am ngeen xel? Xel, est-ce que tuuti rek?
Ban heure la ñuy julli jumaa?
Déglul laa la wax, loolu laay tontu. Da ngay tëb di tëb fii di dal fii, dama lay caw yi ñoo métti, ngay daw ma lay dàqi rek. Tëb nga teen bi, tëb nga gilam ba, dugg nga kër ñoom iraada génn.
Wax ji bari na trop, xam-xam bi néew.
Wax ji bari na, yow laay tontu. Ñëpp xam nañ ne yow laay tontu. C'est la troisième fois ngay changer question, ma lay jéem a tontu nga may dagg. Yaa may poser question, may jéem a tontu, nga changer question, nga insister, insister, ma bàyyi. Ma jéem a tontu boobu, nga changer waat question, nga insister, insister, ma bàyyi. Ma yéeg léegi troisième fois nga def la même chose, ñëpp di ko seede.
Heure bi, heure bi, waaw, heure bi, heure bi.
Mohamed, bàyyi di jëngu. Nee nañ borom yat xeex ak borom fetel.
Jox ñu heure bi si alxuraan.
Ma ne borom yat du xeex ak borom fetel.
Jox ñu heure bi si
Yow borom yat.
Jox ñu heure bi si alxuraan.
Man ay
Waaw, jox ñu heure bi si alxuraan, jox ñu heure bi si alxuraan.
Heure bi ci alxuraan, Yàlla nee na, yaa nee na aqimi salaat li duluki shamsi illa xasaxal layli.
Ila xasaxal layli.
Nee na bu soleil bi demee ba ci kaw day décliner bi maanaan, pour ngeen comprendre, c'est bu soleil bi di génn, c'est taxandeer bi day nekk la mooy contraire penku soow. Donc so soleil baa ngi génne penku, nga am taxandeer bu gudd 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 gudd. Soleil bi di yéeg, taxandeer bi di gàtt. Soleil bi di yéeg, taxandeer bi di gàtt.
Loolu si bisu àjjuma bi la koy wax.
Waaye déglul ma saaf la laa la wax.
Si bisu àjjuma bi la bi loolu lay wax.
Bu benn instant doo am taxandeer, mooy midi. Bu soleil bi décliné, bu sa taxandeer bi jógee soow dellu penku fii soleil bi jógee woon, tisbaar jot na. Déglul, dama lay saaf.
Tisbaar jot na.
Seen xam-xam moo soriwul. Déglu, Yàlla ñëw ne ma: hey ultimate, boo tiitee jullil ngay dox wala ngay war, boo ñibbee kër ga jullil nun la ko jàngale woon. Ñu jàngal ma ko, ma gis ko ci téere Yàlla bi, may julli.
Man so bu ma deewoon sama borom ne yow lu tax ngay julli, dama ne Yàlla yaa ma ne naa julli, ma ko jàngal war naa privé sama salaat.
Àjjuma bi Heure ba tey d'accord.
Donc àjjuma Heure tisbaar Damay xutba ñaar.
Heure bi. Fan la Yàlla Heure fan la Yàlla wax heure déet, fan la Yàlla wax heure tisbaar la?
Damay déglu laa
Heure tisbaar fan la ko Yàlla wax ci alxuraan bi ne heure tisbaar la?
Déglul, moo naa la ko wax léegi. Dafa ne
Déet, indi ko léegi rek. Waaw.
Déglul, ma naa la ko indil nag léegi.
Acca.
Dafa ne bàyyi leen négocier business ba.
Waaw.
Après boo leen pare ngeen tas dellu ci business ba.
Waaw.
Benn waxtu boobu rek, tisbaar rek, nga mun a génn julli, dellu ci business ba, continuer business ba, fekk ba léegi guddeegul. Tisbaar rek moo ko beneen
Déet, man déet, man déet, man 5 heures moo ko am, man 5 heures moo ko am ci man. Fii 5 heures moo ko am.
Déglu laa la wax, ma ne. kenn du julli takkusaan.
Fii 5 heures moo ko, ma ne 5 heures moo ko am.
Kenn du jë waa, déglu laa la wax, Mohamed. Te man noonu lañ ma ko jàngalee en plus, man sonnu ma.
Kan moo ku la ko jàngal noonu?
Mohamed, defal Attention ci Yàlla lu muy wax.
Kan moo la ko jàngal noonu?
Moo bu mu ci wax Gis nga tas leen.
Ku la ko jàngal noonu? Laajuma la loolu, dama ni Yàlla fan la wax ni, fan la Yàlla wax ni heure tisbaar la ci aaya bi? Heure tisbaar la, fan la ko Yàlla waxee?
Yàlla Borom xel lay wax, indil naa la ko ci alquran te waxtu tisbaar la, waxtu business la.
Waxtu tisbaar fan la ko Yàlla indi?
Waxtu business man Waxtu la. Fajiri.
Ah, ñii liggéey guddi, ñi jaay léegi Ñi jaay, ñi commencé jaay timis la.
Fajiri waxtu business. Ma ne ndax fajiri Waxtu business la.
Ñi commencé jaay timis la.
Waxtu business la.
Ñi commencé jaay timis, 5 heures waxtu business la, 5 heures waxtu business la.
Takkusaan waxtu wax ma ne Waxtu bi déedéet.
Waxtu business la, waaw. Waaw, waxtu business la kay.
Musoo dégg luuma bi am Touba wala luuma bi am kii.
Luuma yi ban heure la ñuy commencé?
Tisbaar moo leen fay fekk ñu nekk leen si diggu business ba.
Lu dama ne luuma yi ban heure la ñuy commencé?
Ñu julli tisbaar dem dellu ci business ba, amaat benn
Dama ni luuma yi ban heure la ñuy commencé Sénégal?
Moo tax Yàlla ne dellu leen ci Business ba ngeen amaat beneen kaañ, genre genre kii yi na ah man de amoon naa 10 000 francs ba tisbaar.
Dama Waaw, léegi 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 xoolal.
Mais bu ma delloo takkusaan bu ñu tisbaar, diggante tisbaar ak takkusaan doon naa beneen 7500.
Dama ni man Man su ma jullee 5 heures laa julli sama, 5 heures laa julli sama aju, su ma jullee pare kon dem sa dem liggéey.
Waaye bu ñu fontoo laa Mohamed, yow fu mu nekk
Indil ñu fan la Yàlla, indil ñu fan la Yàlla waxee waxu tisbaar la. Ñaareel bi, sa ñaari raakaay ngay julli.
Ma ne la première fois Man damay jullee nun ma ko jàngalee woon.
Ñaari raakaay ngay julli àjjuma. Ku la ko jàngale woon ñaari raakaay la?
Ma indi la encore Dalil ci benn, ma fortifié ko baar benn aaya alquran bu ci dabbaroo ci aaya bi.
Tey doo génn, tey doo génn ñaar léegi.
Te
Ba tey ñu ngi ci àjjuma gi. Àjjuma gi ñaata raakaay ngay julli?
Di gérer.
Ultimatum, àjjuma ñaata raakaay ngay julli?
Diggante timis mu ne man kay lépp wax naa la ko.
Ñaar ngay julli wala ñett? Wala ñett?
Ñëpp dégg nañ.
Ñaar wala ñett? Dama ko dégguloo, ñaar wala ñett?
Lan ci? Lan ci?
Àjjuma ñaata raakaay ngay julli?
Nee naa la damay ñaari rakkaa laay julli, taxaw julli, après ma def xutba, toog ñaar, toog toog.
Ah, da ngay julli ñaar raakaay pare sëlmal doo xutba.
Noonu laa koy Déedéet.
Xutba gi mooy njëkk.
Da ngay xutba, damay xutba. Am naa benn fii samedi de benn waay sénégalais la pourtant, ah, Mohamed.
Waaw, léegi xaaral. Fan la Yàlla wax ne àjjuma julli ñaari raaka?
Benn saraxule.
Fan la Yàlla wax ne àjjuma, fan la Yàlla wax àjjuma julli ñaari raaka? Fan la Yàlla wax ne àjjuma di nga ko julli ñaari raaka?
Waa, déglu leen rek.
Kii kay maa ngi koy baxal kay, waaye saa yu ndox mi tàngee bu këpp ko.
Boo répété question baaxal. Man yéen ñëpp ñëw naa fi, yaa ma gën a xam question bi, tontu naa ko fi.
Ñaari, dama ne ñaari raaka yi nga julli àjjuma, fan la Yàlla wax julli ñaari raaka?
Déglu laa la wax, naa ko répété waat, mais damay rappeler nit ñi que yow ñàkkoo xam, ñàkkoo am tontu bi. Tontu naa ko fi six fois. Am na ci beneen live man spécial sama julli ak julli Mbakke Sakho, différence bi. Ma wax la li may julli ñaar, ñeent.
Sama yoon nekku, sama yoon nekku julli Mbàkke Sakho, sama yoon nekku ci wuute ge goote Mbàkke Sakho. Sama yéen ñaar yëpp ay xuraan yu ngeen rek.
Nga ne gëmuma ajuma.
Yéen ñaar ñëpp ay xur, man xam naa ne bokku leen julli, xam naa ne yéen ñaar bokku leen julli.
Laa la wax, est-ce que def naa fi live fii ci ma wax la ne ñaar, ñeent, ñeent, ñeent
Man dama ne sama yoon nekku sa julli, yaag sa sëriñ bu ngeen wutee sama yoon nekku ci.
Waaw wala déet? Kon yow amoon nga information bi nga doon jéem a nax
Yaag sa sëriñ, dama ne yaag sa sëriñ, yaag sa sëriñ Mbàkke Sakho laa, bu ngeen wutee sama yoon nekku ci. Yaag sa sëriñ Mbàkke Sakho bu ngeen wutee sama yoon nekku ci.
Kon yow kon yow xamoon nga loolu, yow da nga doon jéem a gëmuloo audience bi.
Dama ne Ñaar, dama ne ñaari raakaay ngay julli àjjuma, fan la ko Yàlla wax jullee ñaari raaka?
yow xamoo loolu.
Fan la Yàlla jullee ñaari raaka?
Fi ma Yàlla waxee.
Julli ñaari raaka Waaw.
Fi ma Yàlla waxee. Waa, déglu, fi ma Yàlla waxee. Boo tiitee jullil ngay war ngay dox wala ngay dox, ngay dox wala ngay war. Boo ñibbee kër ga, julleel nun la ko jàngalee woon. Faala, xam nga faala mooy lan? La manière de ni ngay jàngale sa doom nu muy dawalee vélo. Ni ngay
Léegi àjjuma bu nekkee si kër nan la ñu ko jàngalee léegi?
Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Moo tax mu ne wa ja'alnaahum immatan wa awhaynaa ilayhim
Loo lii nga wax lépp laajuma la ko.
Saaf la laa la wax, déglul. Yow dama lay saaf ba nga ñor xomb.
Lii nga wax yëpp laajuma la ko. Lii nga wax lépp laajuma la ko.
Yaa ma ne lu tax lu tax may julli ñaari rakka?
Ñaari rakkaay nga julli aju fa la ko Yàlla wax laa wax.
Gisoo yaa ngi tawaat, c'est la quatrième fois yaa ngi tawaat.
Fu ko Yàlla wax laa wax, fu ko Yàlla wax, fu ko Yàlla wax, fu ko Yàlla wax.
Yaa ma moom laa lay wax nii.
Waaye ñaa may alam tara kayfa.
Ma ne la Ma ne la Yàlla moo ma ne naa jullee nun ma ko jàngale woon le faala.
Nu la ko Yàlla jàngale léegi, nu la ko Yàlla jàngale si àjjuma, nu la ko Yàlla jàngale si àjjuma?
Ma ne déedéet, waxul moom, déedéet, déglu rek. Aqimi salaat, boo remarqué aqama mooy maintenir. Arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, dan la jox dara ñu ne préserver ko, toppatoo ko, bu ko yàq, bu ci changer dara. Yàlla ne préserver, aqimi salaat mooy préserver la salaat. Nun leen ko jàngale woon defe. Moo tax Yàlla dafa ne lam yu sallu, ñëwul lam yu ñëw fa.
Réseau bi baaxatul de, Ousmane, sa réseau bi baaxul.
Ñu julli.
Moo ko tay, moo ko tay, moo ko tay, moo ko tay def na réseau bi dafa bañ a tontu li ma koy laaj.
Non, maa ngi dama yegg sama kër. Non, xam naa, déedéet, dama yegg sama kër, xam naa wifi bi ak kii ñooy xëccante. Dama yegg di gaare.
Léegi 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 sama léegi
nekk si oto bi, xam naa wifi baa ngi naa loolu mooy problème.
Léegi sama laaj bi, fan la Yàlla wax ne àjjuma julli leen ñaari rakka?
Waaw Mohamed, baal ma. Ultimate, damaa dégg léegi nga ne aqama mooy.
Xaar ba ma dugg si kër gi.
Oh, d'accord, balaa ngay dugg ci kër gi, soo ñëwee Mohamed nga baal ma, fàttali ma ko. Damaa dégg mu ne aqama moom mooy xaw ma lan. Ne ko baatu aqama amul ci arab yëpp, arab jeex aqama ci maanaa bi nga ko waxee.
Aqama man Ba may ne aqama waaw
aqama amul ci arab.
Ci maanaa bi.
dégg la Ma tontu ko rek. Xanaa mu ngeen bàyyi ma tontu la nag, sëñ bi. Aqim alxayu alqayyum dafa jógee si racine aqama aqa. Alxayu alqayyumu de gaawama. Moo tax ma ne aqama bi ñëwul parce que aqimi salaat la Yàlla di wax foofu, amul aqama bi Yàlla indi ko fa. Aqim bi, aqim aqama la, aqim aqama, trois lettres yi laa wax. Aqim ba boo bindee aqim da ngay bind a, nga bind kaaf, nga bind ma. Ma ne aqama, ma ne aqama bi ñëwul foofu, dafa reer le groupe lam yu sallu. Te Yàlla daf ñu ne aqimi salaat. Yaa ngi comprendre li may wax nii, Cheikh Baye? Cheikh Baye, bàyyi li tëb ci benn mot di jéem a kon yow li ma fi wax yëpp amoo benn ouverture. Fi nga doon jéem a duggee. Bu duggee fii
La hawla wala quwwata.
Fii fii Kii saa xaju fi, mbott saa xaju fi.
Ultimate, baal ma, damay wàcc bàyyi la nga continuer. Damay wàcc bàyyi la nga continuer.
Indil beneen.
Damay wàcc bàyyi la nga continuer.
Yow ngay xaw toog bu boobu xaaral léegi.
D'accord, léegi baal ma tuuti, damay baal ma tuuti, damay wàcc bàyyi la nga continuer ak Mohamed. Baatu aqama, aqama ci maanaa bi nga ko waxee existé wul ci arab. Je parle sous contrôle, dañuy jàng ñëpp ñu ngi fi di ma dégg. Ci maanaa bi nga wax existé wul ci arab. Racine bii nga wax nii amul. Baat bi xaw a niru loolu sax, soo ko indee ci arab li muy tekki mooy jaasir, jigéen bu mënta jur, mooy aqim boobu nu mu tuddati te muy aqim bi firi jaasir daal. En tout cas am na benn aaya bu ko indi ci alxuraan sax, bu fekkee teewlu ngeen aaya bi ngeen fàttali ma ko, loolu lay tekki. Waaye ay xayyul qayyum, ça n'a rien à voir. Qayyum ak qayyumiya ak xiwaam amul benn rapport ak baat bi nga nekk di wax nii. Iqaamatu, maanaam yow li ngay baat bi ngay wut nii ci aqimi salaata, ci cosaanu baat bi iqaama la. Iqaama moom ngay dégg sax ñu naan liqaam ci olof, di ko olofal naan ko liqaam. Maa ngi jéggalu bu baax. Seydi Ali confirmé na li ma wax.
Cheikh Ba, li nga def rooro, Cheikh Ba, li nga def rooro ko def.
Ma ne bàyyi rek ma tontu la, man dama lay tontu rek.
Cheikh Ba, li nga
Bàyyi ma tontu ko. Cheikh Baye xamul, man dama ko ne tontu la. Mohamed, bàyyil, bàyyil kii. Cheikh Baye, fi nga dugg doo ci génn, billahi wallahi doo ci génn. Racine de aqim ak imi salaat mooy qawama. Yawmal qiyaama fa la jóge, qawama la. Alqayyum fa la jóge, qawama la. Ah, déglu laa la wax. Gars yi, lu tax Cheikh Baye buy wax seen yàlla bi, lu tax ngeen di noppi? Seen yàlla bi mooy wax ngeen di noppi. Man Dama koy Dama koy saaf.
Jabel Jabel génn ci. Jabel génn ci.
Nit ñi xam nañ li ngeen di def, da ngeen di jëm protéger Cheikh Baye bu ko ultimate saaf. Yéen a ñàkk fulla.
Moom wax ba daane doole wax ma bàyyi nii ngeen defee yéen. Donc nag qawama fëla bu Yàlla waxee arrijaalu qawwaamuuna mooy maintenir. Aqimi salaat mooy maintenir la salaat. Alxayu alqayyum, c'est le mainteneur. Lu muy kii def, lu mu kii moo koy préserver. Bésu yawmal qiyaama mooy bésu taxaw bu gudd ba. Gisoo, day gudd, day taxaw. Moo tax Yàlla même le peuple, le qawma fa la jógee. Peuple waa wolof yëpp dañuy boole taxaw, am benn langue, am benn culture, benn taxawaay la, benn maintien la. Ma ne buñ ko conjugué aqama da de aqimi salaat, aqama asalaata. Ma ne foofu Yàlla dans la sourate 2 vers 4, 4 verset 102, Yàlla indiw fa aqama, newul leen aqim leen salaat, déedéet. Dafa ne rek groupe bi sàlloogul, groupe bi julleegul, mais utiliser le mot aqama. Julli jël salaat bi rek la utiliser. Loolu julli spécial la, jullee woon nun la ko jàngale woon. Benn groupe bi dafa taxaw, beneen groupe bi ñëw di garder, beneen groupe bi am imam, ñu topp ko, ñu sujjoot, ñu génn, beneen groupe bi dugg. Loolu julli spécial la, du julli biñ la jàngaloon. Julleel nun la ko jàngale woon. Bii spécial bi Yàlla moo la ko jàngal si Alxuraan. Beneen bi nu ñuy waxee woon Daawuda alayhi salaam, nu ñu waxee woon naka lay defaree ay masque de guerre ak ñoom seen, nu ñu waxee woon ma nu mu tudd Nuux alayhi salaam pour mu defar bateau, nu ñuy waxee woon Yusuf alayhi salaam, xam naa amul information boobu, naka lay tabaxee les pyramides d'Égypte. Mbirum Yàlla la, moo tax kenn du am tontu bi. Noonu la ñuy wax yi yonent yépp: wa jaalnaahum yimmatan wa awhaynaa ilayhim faala alxayraati wa iqaama, gisoo, te salaati. Ñu wax yéen naka ñoom ñëpp dar Jibril dafa wàcce jàngal leen, ñoom ñu jàngal ñu. Amul ci Buxaari nag, tegal na leen 2 millions. Ibra Faati indil ñu booleel 10 xadis ñuy jàngalee julli booy liqaama ba asalaamaaleykum nga am 2 millions. Benn julli rek, benn soxlu ñu ci cinq julli yi de, benn rek ñu jox ko 2 heures temps, mënu ko amu ca. Ñu ngi suñu page seen bokk suñu tii di ko wax, di ko admettre. Yàlla ko préserver. Yàlla ne nag purifie ta salaat, dañuy jullee nun ñu ko jàngale woon. Te incha Allah bu Yàlla posé question boobu ba sa penc, ñu ne waaw waaw, Yàlla, man de sama papa dafa ma jàngal ajuma lii ak lii ak lii ak lii, te gis ma ci benn sikki sàkka. Ma ne ko nag yaa ma ne woon nag wa annal masaajida lillah falaa tad'u ma'a Allah, du ma fi tudd kenn. Yaa ma ne woon nag wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit bihaa wabtaghi bayna zaalika sabiila, du ma biral, du ma yàllu, damay jàng di dégg. Xam naa ñoom ay dof lañu, parce que ñoom bu dee ñoom si 17 waxtu yi, rakkaay six rek lañ ci kii, lañ ci tari ci kaw, mooy faj ñaari fajir yi, ñaari njëkk ci timis bi wala ñaari njëkk ci gee ci gee ba.
Wallaay TikTok waxul dëgg.
Muy 6 sur 17, te dañ ciy juum ñu subhanallah. Boo juumee 6 sur 17, yow 6 rek yaa ngi ciy juum, kon 17 yi ñaata ngay juum? Kon nag kan moo lay corriger? Ay dof ngeen, dof dëgg. Kon nag wax leen, topp leen wax Yàlla. Ngeen ne guerre a taxoon, ngeen ne indi ñaari xadis, benn bi dañ doon saaga téere Yàlla ba, moo tax mu doon noppi. Waaye léegi kenn saagatul téere bi. Benn bi de guerre la woon, guerre bi tisbaar ak takkusaan moo ko fay fekk, buy julli Yàlla jàngal ko ñuy julli.
Waaw, débat bi daa changé wala débat bi daa changé wala?
Débat bi day Saaf, day dafa changé si saaf, super saaf.
Non, non.
Boobu font laa.
Sëñ Cheikh bàyyi ko saase, sëñ Cheikh bàyyi ko saase.
Ngeen ne ngeen indi beneen xadis, ngeen ne temps guerre fajiri du lu fekk ci guerre, tisbaar ak takkusaan moo lay fekk ci guerre, timis fekk gee jeex na, gee waxu noppi. Kon nag ñaari waxtu yooyu bu jotee da daan noppi. Waa léegi guerre jeex na nag, léegi guerre jeex na. Donc nag Cheikh Baye, waxuma dafa am route ba tudd aqama, dama la ne aqama bu si début phrase ba aqimi salaat, aqama boobu ñëwut. Dafa ne le groupe lam yu sallu, mais comme da ngay tëb rek, da nga ne tëll rek nga ne damm na. Déedéet, dammul, manque rek la woon, ma manque du damm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu gis Seydi Cheikh Baye xam Seydi.
Njameen, baal ma tuuti. Ultimate, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi, am na solo. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, gën a leeral dënn bi. Man dama la doon fàttali rek, maanaam baatu aqim bi nga wax nii existé wul ci baatu arab ci maanaa bi nga wax. Léegi nag lu existé wul ci arab, Yow soo ko bëggee construire, mën nañ la ko nangul yow en tant que waxu Ultimate, mais arab xamu ko, sàkkaa diine du ko xam. Aqim bi nga xamante ne ni moom la arab xam mooy bi nekk ci suratu Zariyat ci verset 29: fa aqbalat imraatuhu fi siratin fa sarat fi saratin fa sakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Aqim boobu noonu nga xam ne moom mooy tekki jaasir, moom la arab xam. Waaye aqim bi ngay wax nii naan ay rijaalu qawwaamuna, baatu rijaalu qawwaamuna ala nisa, cosaanu qawwaamu du aqim bi ngay wax nii. C'est que problème bi nga am nag mooy, wala bokk li ma jàpp ne mooy source problème bi, mooy bu fekkee dafa am ay textes yoo xamante ne dafa am foo koy jëlee, ñu lay indil ay racine naan la mot bi lii mooy racine bi, ñetti baat yi, sulaasi bi, te ñooñu maîtriser wuñ lii may wax nii, maîtriser wuñ. Te li may wax ni Seydi Ali noonu la ko mën a waxee, Jabel noonu la ko mën a waxee, keneen ak keneen noonu la ko mën a waxee. Ñoom ñoo leen di induire en erreur. Bu ngeen gisee baat yoo xam ne dañoo xaw a niroo, xaw a bokk rek, ngeen foog ne ñoom ñoo bokk cosaan. Arab da ngay gis baat yoo xamante ne ñoom ñoo niroo, niñ leen di prononcer presque benn la, te fekk bokkuñu cosaan, bokkuñu maanaa, bokkuñu ni ñuy firi. Mën nga koo jël ci saawa ak sawwa bi ñëw ci alxuraan, ak sawwa sawaytuhu boobu, fa iza sawaytuhu, ak hatta iza sawa bayna sadfayni, ak summa stawa. Maanaam ñett yooyu noonu yëpp, gis nga niñ sorante, ñaar yi niñ soranteeg benn bi, saawa, sawwa, istawa, te pourtant ñoo bokk benn racine, mooy sulaasi yu sawiya. Léegi nag bu ngeen xamul problème boobu noonu, ngeen jël benn baat naan ñi racine bi lii la, aqama, aqama, aqama amul. Bu doon da nga ne aqaama sax, boobaa ñu mën a wax da ngaa conjuguer verbe bi, qaama yuqiimu wala aqaama, aqaama yuqiimu wala qaama yaqi, yu mel noonu, ñu mën a wax ne da ngaa conjuguer verbe. Mais da ngay ekkati baat boo xamante ne xamoo li muy tekki, nga dem Google Translate indi. Keroog noonu nga defoon ci bi ngay wax ci tawxid, naan tawxid moom mooy firi boole ñetti yëf wala boole ñaari yëf mu nekk benn. Nga ñëw Linus wax la fi lim la fi waxoon. Man dama la doon dimbale rek. Te lii Yàlla xam na ne soo demaatee wax ko feneen foo xamante ne peut-être Cheikh Baye nekk fa, keneen nekk fa, nit ñi danañ la gisee jàpp ne boroom xam-xam bu mag mooy wax, te soo waxee lii ñu xeeb la. Wallahi lii rek a taxoon, mais aw moon benn intention ci damay dugg ci sa débat, sa diggante.
Merci.
Mënoon naa la bàyyi.
Merci Cheikh Baye. Merci. Mais j'insiste, je persiste, maa ko wax, enregistré leen lii ngeen def ko. Cheikh Baye nee na racine mot arabe boo leen gis dañ koy delloo ci benn racine, trois lettres la plupart du temps. Am na ay mots yu am quatre lettres, am na yu am deux lettres, exception la. Alqayyumu racine am ga wa maa la. Al qawm, comme le peuple, racine am qaw. Ma ne déglul Cheikh Baye, da ngay dama lay saaf parce que da nga ñëw fii.
Ultimate, Ultimate, xaaral, may ma, man maa tëj sa micro. Mais dañ laa dégg.
Ana sa ngor?
Ultimate, Ultimate, dañ laa déglu nga wax 15 minutes, man j'ai pas parlé 5 minutes yu man.
Ma ne da nga wax ba daaneel laa la wax, baa ma tontu
Mais daaneel la guma, daaneel la guma, yow yaa ma dagg.
Waxal, demal.
Daaneel.
Demal, demal ba daaneel.
D'accord, merci beaucoup. Ultimate, yaa ngi may waxal lu ma waxul en fait. Ñi nekk fii, ngir Yàlla, yéen ñëpp, kan moo fi dégg ma ne leen moowu arab boo jël da nga koy delloo ci racine bi? Ndax da ngeen a dégg ma wax loolu? Ultimate nee na loolu laa wax, nee na ngeen enregistré ko, dagg ko. Lu ngeen di enregistré? Dama ne la Ultimate, li la sonal ak li la induire en erreur mooy dangaa xamul cosaanu baat bi nga jël ko. Waaw, Ultimate, kenn déggul ma wax loolu, nga wax loo ma ko ba pare. Man li ma wax, xaaral ma répété waat ko.
Loolu maa ko doon jàngal nit ñi.
Mais yow yaa ne man loolu laa wax.
Man néew ma déedéet, dama la ne yow da nga ñëwaguma ci loolu. Damay jàngal nit ñi ne que xam leen ne que.
Ultimate, léegi xaaral, waa xaaral, xaaral.
Pare woon. Xam nga waxoo dëgg, parce que bu doon pare woon kon da nga doon continuer sa wax ji, mais sama wax ji nga ñëw di waxaat.
Ultimate, xaaral, Ultimate, xaaral, Ultimate, xaaral.
Nii nga ne pare woon, mais sama wax ji nga doon tontu, kon kay pare nga woon.
Xaaral.
Waaye noppi laa la.
Ultimate, xaaral. Maanaam yaa ngi may wax loolu ma waxul déjà. Man waxuma fi ne bépp baatu arab boo jël da nga koy delloo cosaan nangam ba nga ñëw naan nit ñi nañ ko dagg.
Waxuloo ma la loolu, mën naa ko wax.
Yaa ilahal alamina. Wala boog âge bi mooy def effet xëy na li bi nga ko waxee léegi yàggul, ne nga nit ñi dagg
Ma ne loolu man maa ko doon jàngal nit ñi. Dama leen ne nit ñi xam leen ne que bépp mot arab dafay dellu. Waxuma Cheikh Baye ko wax de, déedéet. Fa laay dellu nag pour tontu Cheikh Baye. Bépp mot arab boo gis maa koy wax, wow ma la yaa ko wax, déedéet. Dama ne xam leen ne yéen ñi di déglu 90 personnes yi, mot arab boo jël dala delloo si racine. La plupart dans 99,9 %, trois lettres lay yóbbu.
Am na nag petite exception mu la yóbbu ci quatre lettres wala ci deux lettres. Ma ne nag qawama moo jur alqayyum, moo jur alqawm, moo jur aqimi salaat, moo jur arijaalu qawwaamuuna ala nisaay, moo jur yépp ci racine bi qawama la. Man kay xam naa ne bokkuñu, mun nañu wute, mais racine bi ci au plus profond daf mel ni maliki ak maliki ak malayka, lépp malaka la. Maliki malaka la, ci lay dellu. Ku ko weddi yaa xamut. Cheikh Baye nee na ma MLK malaka du moom moo jur Malik, du moom moo jur Malik, du moom moo jur malayka.
Cheikh Baye, boo paree woote ci Médine ba xam xabru Xabru ba fa tëdd yëngatuwul.
Moom mooy racine ba. Ma ne moom mooy racine. Cheikh Baye, mënoo ci dara. Lii Cheikh Baye, mënoo juddu tey nga ne da ngay changer règle grammaticale yi nekkoon fii.
Malik ibnu Anas.
Lii kay bu ci Cheikh Baye mënee dara ñu waxaat ak moom de, bu ci mënee dara moom wax dëgg Yàlla ñu waxaat ak moom de.
Pas dafa mel ni man ma xëy tey ma ne français, on ne dit pas j'ai été voir mon ami, on dit je suis été. Déedéet, Cheikh Baye, bàyyi li ngay essayer. La racine d'un mot, c'est crucial ci arabe. Mooy bëri nag contraire ça parfois la ñuy nekk, mën nañu bokk racine, benn bi dem signifier leneen, benn bi dem signifier leneen, loolu xam nañ ko. Mais au plus profond mooy taxawaay. Le peuple dafa am, dafa singulariser alqawm. Wolof yi, séeréer yi, ñu xàmmee leen, dafa am ay traits yi ñu yi leen di may, yu leen tax ñu taxaw, ñu xàmmee lii peuple la. Moo tax qawm fa la jóge. Aqimi salaat, ma ne fa la jóge, mooy la manière de préserver. Ma indi arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi dama leen préserver loo jigéen ñi, protéger les. Maa leen sax nii nii laa leen bëgg gisaatee bu am égratignure si ñoom. Yàlla ne noonu nag la ñu war a jullee nun nu ko jàngalee woon. Ma ne luy papa ji di jàngale doomu ji dawal welo, kooku doo ko weddi, benn arab du ko weddi. Règle grammaticale la. Dafa mel ni yow nga wax dara Sénégal, benn français du ko weddi, benn suisse du ko weddi, benn canadien du ko weddi. Français français la. Donc nag dugg leen ci alquran, Coran corpus, ngeen dem ci n'importe quel peuple mot, par al ayyum, ngeen cliquer mu jox leen racine bi, ngeen def occurrence racine bi mu jox leen fépp fu mu nekk, tous les mots, ngeen lire ba sonn. Donc lii dépassé nañ fii ay débat yi, dépassé nañ, changé ngeen débat bi. Mohamed fexe nga ba mu yolleeku, noppi na, parce que ajuma lañu nekkoon. Yow nga ñëw fii di ma jëm, xam nga, distraire ak kii ak awama ak am ma. Dama ne boo bindee, boo déggee aqimi salaat, aqimi, ñu ngi dégg a ga ma. Ma ne loolu Yàlla da ko fa génne ci phrase ba, mu ne rek ki nga xam ne gis julleegul, le groupe lam yu sallu. Man waxuma ne fa am racine aqama, déedéet, gawama mooy racine ba. Aqama bi mooy ni ñu bindee kii bi, daf mel ni nga bind ordinateur. Ma ne ordi bi ñëwut, nateur bi rek moo ñëw. Loolu rek tax ma ne aqama bi ñëwut, parce que Yàlla doon ne ak imi salaat, ak imi salaat, ak imi salaat, ak imi salaat bi yoon newul ak imi salaat, dafa ne sallu.
Waaye ultimate bi temps bi yaa ngi def léegi yoo amul njëriñ, du ñu dimbali yéen du comme ça mu may audience tuuti.
Moo war a wax Seydi Ali, vas-y.
Seydi Ali day ñaan audience, ultimate dañ laa ñaan audience rek, yaay ñëwaat de.
Jërëjëf sëñ Xuma, yal na Yàlla fay la ak sëñ Cheikh Baye. Léegi man dama doon laaj ci a ime ak a ama bi, kana aw mu moom ci la bokk, aw mu comme yaa aw mi bi ci alxuraan, aw mu Muusa, aw mu Firawna. Sëñ Ultimate, ndax aw mu ci la bokk ci a ama ak i imi gi ñoo bokk wala aw mu?
Xaaral, waaw, xaaral ma defal loolu rek, ma defal occurrence yëpp comme ça mu leer, day yomb sax. Bien sûr que am fa wax naa ko nga dégg ko. Ma ne la qawm peuple, ma joxe exemple wolof ak séeréer. Yéen xaw ma seen nopp yi dañ ko tëj karnaar ko. Yow ma man ah ma gaay kat man damay tiit. Yow kii pose ma ne qawm, ma ne comme wolof yi li leen di singulariser.
Ah, dafa absenté woon, dafa sori woon.
Waaw, danoo tëj nopp yi.
Tëjil, tëjil.
Waaw, léegi
Cheikh Baye, Cheikh Baye, bàyyi nopp jàmbur yi ngay tëj.
Non, ultimate.
Leen clé yi ñu tëj ko.
Ultimate, xaaral, ultimate, Seydi Ali, ultimate dafa wax léegi mu ne moom mosul fee wax ne racine baat bi aqama la, te yéen a ko dégg ci commencement bi mu naan aqama aqama, ba ma ne ko loolu amul ci maanaa bi nga koy waxee. Léegi ultimate mu yow àtte nga sa bopp déjà, ne nga boo cliquer fii mu jox la occurrence. Maanaam ñun ñëpp xamee nañ ci ne site boobu logitaaloon fii sànq mooy Coran seul boobu noonu nga xam ne gars yi dañoo wàññi ñaari aaya ci suratu Tawba. Site boobu la ñoom ultimate di jëlee, foofu la ñuy dem di cliquer site boobu di leen induire en erreur. Voilà, surtout waa Israël yi, foofu la ultimate di jëlee woo xam ne amul ci
Man de dama ne dama ne Coran corpus, loolu Coran seul la. Dama ne Coran corpus am na million ngi site boo ci dugg nga laaj benn mot da lay indi fu nekk
Cheikh Baye, est-ce que du ma ñëw may ma wax lii Cheikh Baye, waaye dama daa am lu may sàkku ci moom rek, ultimate dama la koy ñaan.
Waaw, yow Si question bi dafa jàll, dama ko tontu, yow dama tontu si question balaa nga koy posé kon noppi.
Déedéet, Cheikh Baye lay wax kay, waxuma Cheikh Baye lay wax, maa ngi tuub tey jégalu ak Cheikh Baye. Est-ce que du ma ñëw Al Minhaj nga may ma fa cours gratuit rek?
Xoolal lii rek, xool ma distraction yi rek.
Mën naa la faa may 3 semaines incha Allah gratuite.
Incha Allah, bu dee bañ na nga woo ma, dinaa la fayal, dégg nga? Léegi noppil, boo waxee rek du ma ko defeti. Waaw, noppil. Sama condition mooy nga noppi, doo wax ba live bi jeex.
Seydi Ali moo waroon na wax, Seydi Ali moo doon wax de, est-ce que doo ko mën a daaneel?
Yow, ah, yow xanaa yow da nga commencé tiit.
Non, bàyyi Seydi Ali mu daaneel. Seydi Ali, gis nga yóbbu nañ ko ci kër daaneel.
Ah. Day metti, il faut ñu ëppal la tuuti ndigli, dafa saf. Waaw, bàyyil Seydi Ali ñëwul, saa fi dañoo metti.
Ultimate modéré sa ok. Léegi malaayika moom itam ci maliki gi la bokk.
Malaka, racine malaka moo jur Malik, moo jur Malik. Daf mel ni arrahman ak arrahim même racine bi la, mais xam nga ne bokkut. Arrahman ak arrahim bokkuñu, mais ñoom ñaar yëpp ñu ngi jóge ci même racine ba. Bismillahi arrahmani arrahim ñoo bokk même exact racine, mais ñoom ñaar lu ñuy firi bokkut. Arrahman lu firi ak arrahim lu ñuy firi, léegi mën nañ jege nag, mais am na différence. Noonu la Malik, même Malik le roi Malik ak Malik, le Malik laa bëggoon wax, Malik le roi, Malik borom, malaika. Lépp rek, lépp luy mbi malaku, lépp luy loolu ñoo bokk même racine ba, malaka.
Quelle est la différence entre Léegi pour ñu dégluwante, quelle est la différence entre malik ak malak bi nga wax?
Malik ak Malik.
Non, malak, malak.
Malayka laa wax.
Non, malak, malak wala malak bokku ci.
La mooy malaka? Malaka laa wax, mooy racine bi. Luy malak?
Non, waxuma malaka, ah, malaka yow ci nga ko boole.
Luy malak? Man malak bi nga wax man laa xamul mooy lan. Malak mooy lan?
Li mu bëgg a laaj xam naa comme si
Man tudduma fi malak, moom mu ngi ne malak, malak, malak. Luy malak?
Xaaral ma leeralal la li mu bëgg a laaj.
Waaw, loolu leeral man.
Si c'est la sant dafa reeragul moo tax. Léegi li mu bëgg a laaj mooy maanaam quelle est la différence entre malik bu ñu maas ci suuf laam gi ak malak bu ñu maas ci kaw laam gi? Lan mooy seen différence ñoom ñaar, malik ak malak? Seydi Ali, loolu la de.
Waaw, man dama tuddul malak ba muy indi la ma ay différence entre malik ak malak. Li mooy diversion. Man dama nekk ci di démontrer dara, une distraction ngeen. Man dama nekk si racine moo yi, ngeen d'accord ci, ngeen ñàkk ci d'accord, loolu moo am. Moo arab yi dañuy dellu ci trois lettres: qayyumu, alxayyu, alqayyumu, Allah boo mu nekkee alqayyumu boobu, ak qawama, ak qawaamuuna, ak aqima. Ñoo bokk même.
Tamit bàyyi li ngay wax, li ngay wax ni moo amul ci arab, bàyyi ko.
Ma ne Aqim, aqimi salaat laa wax.
Gàgganti nañ la, bàyyi ko.
Boo ne aqim, racinam aqama la.
Boo gisee lu tax Boo gisee lu tax
Boo ne alqayyum, racinam aqama la. Boo ne qawm, racinam aqama la.
Boo gisee Ultimate.
Mais yéen lan moo seen problème? Da ngay weddi Cheikh Baye?
Xaaral, ultimate, boo gisee Ultimate, xaaral,
Est-ce que non, xaaral, benn par benn. Est-ce que da ngay weddi ne racine alqayyum qawama?
dama koy Xaaral, xaaral ma expliquer la. Boo gisee li tax Waaw, léegi xaaral ma expliquer la, xaaral ma expliquer la.
Non. Non, benn par benn. Est-ce que da ngay weddi racine alqayyum
Boo gisee lu tax mënuñ ci dara, c'est parce que dafa existé wul aslan. Yow da ngaa ñëw bëgg ñoo imposer loo xam ne existé wul ba pare nañu mënuñ dara. Maanaam wax Wax ne aqim, baat bi aqama la, racine aqama moo amul ci arab.
Waxuma baat bi aqama la, dafa ne qawama la jóge, racine ba mooy qawama.
Mais Léegi aqama bi li nga fi loo ci wax moom?
Ma ne Aqama bi booy ne aqimi salaat, boo koy bind. Booy bind wala booy dégg waaye déglul.
Ultimate bi yow yaa wax fii léegi nii, y a même pas 5 secondes nga ne racine bi aqama la, y a même pas 5 secondes.
Moom laa la déglul. Dama ne Yàlla day à travers le Coran dafa ne aqimi salaat, aqimi salaat, aqimi salaat, mais foofu aqama bi da ko dindi. Ah, moom mooy loolu moo aqim bi ngay dégg. Ma ne foofu dafa ne le groupe lam yu sallu. Waxuma aqama day firi dara, dama ne dafa dindi. Dafa mel ni nga ne ma perturbateur, nga ne ko dafa dindi perte bi, mu ne daa bind urbateur. Man liir laa ba wax.
Mais yow yaa fi wax léegi nga ne racine bi aqama la, répété nga ko plusieurs fois balaa may expliquer.
Waxuma la Qawama laa la wax, waxuma aqama, qawama. Bu dee dama ne aqama dama jum. Qawama, qaaf miim.
Léegi.
Gaaf waaw miim.
Léegi xaar ma.
Qawama.
Waaw, xawama. Léegi xaar ma gàgganti la. Racine aqim du wut xawama, racine qayyum mooy xawama, racine aqim du wut xawama. Gàgganti ko ci loolu.
Lan la? Oh de day waxal lan la.
Qaama la, qaama.
Gaama luy gaama? Ñaari gaama di ñaari lettre nga fi indi di, ñetti lettre kay ngay indi.
Qaama, qaaf alif miim, ñetti lettre la, sëñ bi.
Yo kay da ngaa bind, yo kay da ngaa bind moo loolu du racine de, racine ay lettre la. Gaama nga gaa alif muy gaa, déedéet, loolu kay moo la.
Yaa gën a xam li ma lay wax. Ak alif ak miim soo ko bindee xaama la. Yaa gën a xam li ma lay wax.
Bàyyi bu ma sóoru man c'est bàyyi noonu xama dem sax, parce que man commencé naa rus sax.
Ok, Ultimate, balaa ngay dem.
Kii bul demagoon. Oncle, bul demagoon, oncle Ultimate tamit.
Iraada tey am ngeen lu jafe. Iraada bu la fii ultimate waxtaan ba wàcc nii dem te saagul. Wax dëgg Yàlla nag tey bu si kenn tegaat dara, nan kii rek te sant ko Yàlla.
Non, dama ko bëggoon a baxal, dama ko bëggoon a baxal.
Non.
Kii ko tuuti ci fin bi daal, franchement. Oncle, doo yéegaat tuuti, ma am ak yow man xam naa duñu yàgg man ak yow toute façon.
Iraada da nga fi indi saaga rek.
Non, source bi wax ne naar yi Adama daa ñuul moo tax ñu kii, moom laa bëggoon, source bi laa bëggoon xam daal, xam hadis la wala lu mu doon sax. Moom day bëggee weddi alxuraan day jaar ci hadis yeeg yooyu. Dama bëggoon torturer tuuti bala
Sëñ Cheikh xaa léeg xaa léeg-léeg da ngay tërbiye ci ultimate pour di ci tërbiye gën a yokk sama xam pour lim lay wax xaw di la kii noonu ngay koy muñ googu nga koy muñ. Wallahi damay muñ di ree sax daa damaa da ngeen ci bëgg yokk seen maqaama ci kaw, waaye du gis yore xam-xam booy.
Waaye Ultimate de.
Cheikh Baye, gis nga bi Ultimate bi fi ñëwee barki démb wala?
Non, fekkul ma fi. Lu mu fi doon wax?
Daa ñëw de bëgg a dajji ñaari aaya yooyu nga ñi ngay wax noonu. Léegi pour mu dajji aaya yi, li xorom mooy parcours bi mu jaar daal, maanaam ay hadis la tabax daal pour dajjee ko aaya bi. Maanaam li xorom mooy daa jël ay hadis yu mu gëmut, mooy hadis gëmut hadis, jël na hadis pour dajji ci alxuraan ji nga xam ne nii nee na woon Yàlla da ko protéger ba kenn mënu ko laal. Maanaam ma xoolaat parcours bi yëpp, moo xorom ci man ba nga xam ne maanaam pour weddi alxuraan sax, pour weddi génn ñaari aaya, jaral na ko jël ay hadis teg te yow gëmoo dara ci ay hadis. Man loolu man fi ne li ma jaaxale ci moom.
Yàgg naa kaa gis mu ma ciy mentionné su defee vidéo, man maa ko faale wut. Mais Ultimate tey am nañ lu jafe comme ni ko xuma waxee. Ultimate mu yéeg ci live ba wàcc te saagawut.
Loolu laa doon séntu moom. Man naka jekk li may tiit lépp di ree, loolu laa doon séntu.
Maanaam man li ma jaaxal, Ultimate day dem yenu benn baat bu bees, foog ne moom découvrir loo xam ne awalu nay aaxiru nay xamuñ ko woon. Noonu la fi defoon ci baatu tawxiidam boobu, ñëw yenu ko li ñu si déglu ko ba mu wax ba pare, mu boole ko ak baat bi yëpp dugal ci paquet sànni. Ultimate mujj gi ñi naan ko Ultimate kàddu gaa ngi noonu, waxal. Ultimate bëgg da wax.
Sëñ Cheikh Ba, oto moom léegi dafa yomb wala nu mu demee noonu? Oto moom daa mel ni moo xam-xam nii, daa mel ni place yi ni dem léegi daa mel ni ñu ko du bàyyi xel wala nu mu demee noonu. Man damay gis daanaka ci di gën a rëngati ko ci gis mu ne may ma gaaree.
Mais moom laa la doon wax ci Amérique, Amérique moo yàq nit ñi rek fi toll nii moom.
Yaakaar naa
Amérique day maanaam boo demee Times Square noonu ba gii day dof loo nit de, su la Yàlla defula sutura bopp lay toj. Moo tax ñoom Osiris ak ñii nii nga gis seen asma yi di yëngatu saa su nekk.
Naa ni waxul dëgg moom. TikTok yi tax na kenn ku ne bëgg a force bopp. Man daal TikTok waxul dëgg.
Ok, sëñ Xuma, ok, sëñ Islam, ñooyu nañ la. Moom de julli gu yéeme la yor nag, sëñ Islam, ndeysaan.
Man ko tëdd ci loolu hôpital. Jibi lu muy onk nii buy wax.
Ultimate ay musiba la fi wax de. Mais Seydi Ali,
Kii sëriñ ñëw moo feebar quoi.
Baal ma tuuti, Seydi Ali, li Ultimate doon wax, bëgg naa nga jox ñu sa xalaat tuuti balaa gars yi di continuer.
Man am problème ci li mu doon wax de, maanaam man nu mu def ba mën a prononcer ay ay mi yow man, maanaam ni muy logee, maanaam xaaf gi, man problème boobu laa jéem a fay naa sama micro bi, jéem a xool nu ni muy def ba prononcer ko ba sonn, waaye mënuma koo mën. Xaw ma kan moo ko ci mën nag yéen, mooy ni muy logee xaaf gi, dégg ko ci diggante put geeg catul làmmiñ bi ci biir. Jàmbaar dëgg la de, xam naa ne coono bi mu daj ci lii de pour mën ko wax, bu ko dajoon ci diineem ci dana am lu gën li mu am nii. Nga ne rep rawul, nga ñëw nga ne danga naa kay xaw ma lan da ngay wax, amoo dara loo wax ak moom, dara dara loolu naan ci baati arab, surtout waajooju doon fi wax.
Noonu lay def de, noonu lay def. Léeg-léeg mu ñëw fekk ma ne dafay wax ak man ci xadis de, wallaay dama koy yërëm sax, di ma bu paree dem def vidéo mentionné ma ci.
Gis naa seen boy bu ndaw bi, kii boy bi rek kaani xaw ma keneen ki def profil bu ñuul bi, gis naa ko moom itam muy def noonu.
Non, non, ab booy amu ci nag, bàyyil seen booy di ñii, ki la si gën a nekk gone daanaka ay 45 ak 50 ans. Xuraan yi gone du ko doon de, xam naa ne ma xamu mu kawe la moom.
Dire que xaamisuhum ka ki mooy asxaabul kahfi li leen toppoon noonu, xam nga gone la ci ñoom, maanaam ci wàllu pas ci âge bi, mais taalibe bi daal gone gi, xam li may wax sax, xaw ma kii xum.
Baaxoo. Xuma dégg nga fi Seydi Ali di waxee.
Ko xelmate rek.
Sayaqul xalaasatun, sayaqul na xamsatun.
Te daal di wa dàq jëm xoolal, maa ngi gis muy bind naa AM leen, AM leen live bi, mel ni AM ñun dañoo xam ne fii boobu daa AM leen live bi, luy loolu.
Ji laa ree, damaa ree ba sama biir bi métti.
Ñemewul kii de, ñemewul ultimate mi ngi naan damaa xam moom saa boo ko laajee pare na nga jëlaw saa aw saaga la lay fayee moo tax waaye bëgg na waa laaj bàyyi ko xel rek.
Ultimate moom dama ko ragal moom seetlu déet, bari naa ci ay nawle nag, gisoo ultimate buy wax balaa nga koy dagg di nga ko waaj, waajaat ko, waajaat ko.
Soo xam ne tam yëpp wax, waaye gis nga ko ni muy waxee moom.
Laa gis ngay masalaak moom mooy ultimate naan kay may ñu tuuti, kii daa war a wax.
Mu saaga ñëpp di ultimate donc may wax ma noppi kay.
Ba Cheikh Baye di wax may ma noonu ni ma tiitee, man foogoon naa dana ko daggal balaa muy fare. Kii Yàlla na ko Yàlla jubal.
Tëkk yi nga tëkkoon ultimate ci ni ma la xaare woon ni da nga ko kii booy ni kii, waaye sëñ bi nga mujjee bàyyi noonu rek, sëñ mu sedd.
Non, dafa daa gën sama sëriñ yi nekk ci kaw de, bu sëriñ jàmbaar bu nekkee gars yi dama ci
Man de li ma ko bëgg a def mooy loolu ñuy wax rey bu yeex, rey bu yeex nga xam da ngay torturer nit ki, di ko rey ndànk ndànk, di compat ci yaram bi par tuut tuut. Man de fu mu daje noonu laa koy def.
Iraada li ci doy waar mooy démb ilti bi mu indee hadis bi, mujj gi bi ñu ko laajaatee ne ko ilti ndax da ngay dàq laxat jaa ko wala da nga koy saxal, ilti laaj ne dootu ci tontu. Alhamdulillah. Mu yóbbu kër gu mag, man kay al islam laa bëgg mu ñëwul ñu ci julleem gi. Voilà.
Lii lañ doon sëñ al islam dañ ko waroon jéggal moom sëñ bi c'est ji moom.
Al islam da al islam di jikkoy barke.
Yàlla xam ne maanaam ni góor gi nekkee yéefar noonu la nekkee xuraanis.
Jikkoy bawol, jikkoy barkeel la yor, jikkoy barkeel, xam nga barkeel diggante fas ak mbaam, diggante moom la nekk, kenn xamul xuraan, kenn xamul suuf ak kee la su yàgg rek.
Yàlla xam na ne façon yéefar bi góor gi doon moom noonu la nekkee xuraaniste, kenn dara tënk ko dara.
Waaw kay, man de man dama ànd, maanaam dafa bari yu ngeen di contre ci xuraanis yi itam nekk dëgg, xuraanis yi itam bëgg a contre yoo xam ne ahlu tariixa te ahlu tariixa yi nekk ci dëgg.
Ñu loo weexoo lii yaa gën a cuub sa, yaa gën a bëri couleur sa profil bi de.
Mais c'est Irada, am naa baat bu ma bëgg ki firil ma ko de, al islam, baatub arab moo bëgg mu firil ma ko. Al islam, baat bi may laaj nga bëgg mu, waxuma alam mikk de, xam nga mag ñi ñooy wax alam nikk, waxuma alam nikk de, alam mikk laay laaj, alam mikk, alif laam miim, yaakaar naa keef su ma juum, alam mikk lu muy firi ci arab?
Alamik.
Lu muy firi ci arab?
Ah, loolu de xaw ma ko moom. Alam mik ma yaakaar ne for wolof la.
Wolof mooy alam noonu, alam nikk ak alam mikk miim bokkuñu. Alam mikk lay laaj lu mu doon.
Alam mik, alam mik de man wolof laa yaakaar ne moom rek laa ci xam, xaw ma ko ci arab de, wax dëgg Yàlla. Non, ala mukk la wax de, ala mukk la wax wolof di wax. Dama yaakaar nag ñenn ñi ñooy wax ala mikk di yàq baat bi, waaye ala mukk, ala mukk.
Alam mikk, alam mikk, alam mikk laa, alif laam miim keef laa, lu muy firi?
Alam nakku daal xam naa ko, waaye alam mukk, alam nikk wala xaw
Lu muy firi?
Lu nekkul rek, nekkul. Nutximul miskin, maanaam ñoo xam ne alam na kun.
Alam nakku rek nga fa waxoon de, da nga ne alam nakku, man de alam nakku lu muy firi?
Waaw, mooy lu maanaam lu loo xam ne nekkuñ rek, nekkut.
Waaye alam nakku nga ne.
Maanaam alam nakku.
Waaw.
Alam nakku de xanaa moo am alam nakku.
Waaw, alam nakku goog nga wax lu muy tekki?
Mooy nekkuñu woon, nekkut.
Wax nga ñaari firi yu bokkul de.
Sufiyanke yi nekk ci dëgg te xuraan yu ni nekk ñu ci dëgg, lan la?
Nekkut.
Lan la sufiyanke yi di def nekk ci dëgg te xuraan yu ni nekk ñu ci dëgg?
Non, da ngeen a am seen gisin yoo xam ne seen gisin ni ngeen di gisee ba tax ngeen wuutante. Bu ngeen wuutee nag tàmbali kenn ku ne bëgg a takfir sa morom ne kii ab yéefar la, bëgg a jël ak wuute réer garaawal ko loolu daal, nga xam ne day mel ne.
Non, damaa dégg nga ne dafa am loo xam ne xuraan yi ñoo nekk ci dëgg.
gisewul ni nga gisee rek. Ci mbir ci ni ngeen nekkee rek nekk kenn.
Am ci loo xam ne sufiyanke yi ñoo nekk ci dëgg.
Waaw.
Léegi man damaa intéressé wu ci lan la sufiyanke yi def lu nekk ci dëgg loo xam ne ni xuraan yu nii nanguwuñ ko.
Maanaam du benn mbir dong, maanaam ci seenu gisin ni ngeen di gisee mbir yi.
Non, mais moo tax joxe ci benn wala ñaar wala yomb.
Waaw, ku ci julli rek comme ça, bu ñii ne nañ julli ñaari rakka, ñii ne dañoo nañ julli niñ ko xamee woon, te yéen ñëpp ngeen nekk ci dëgg, loolu laa bëgg a wax man.
Non, laajuma foo xam ne ñun ñëpp daf cee nekk ci dëgg. Dangaa wax ne dafa am loo xam ne xuraan yooyu ñoo ci nekk ci.
Waaw, dama ne bu ngeen a wuute, dama ne quraan bi daa jóge fee dikk ne julli yi dañ ko war a def ñaar yem ci, yéen ngeen bëgg koo defee tusbaar ne nii la ak nii, ma ne te yéen ñëpp da ngeen a wax
Est-ce que am na loo xam ne nii nekkul ne ñun ñëpp maanaam ñoo koy defandoo, maanaam loo xam ne nii sufiyanke yi dañ ko gëm, ñiy weddi ko, te ba pare sufiyanke yi nekk ci dëgg ci sa gëm-gëm yow, loo xam ne sufiyanke yi ñoo ci nekk ci dëgg mais ñee dañ ko weddi? Comme ni nga wax nii daal ne loo xam ne yéen ñëpp a ci nekk ci dëgg, laajuma loolu man, loo xam ne ni sufiyanke yi dañ koy def nekk ci dëgg.
Non. Da ngeen caa wuute Laa wax, da ngeen caa wuute ba noppi, wuute googu tegtalewut ne da ngeen daa am ku ci nekkut ci dëgg, loolu laa bëgg a wax. Ci yi ngeen wuute laa wax, yi ngeen wuute googu noonu tax kenn ku ne bëgg a takk fii sa morom, loolu laa la bëgg a wax ne aw déggin.
Non, kon xam naa ni nga njëkke woon a Phrase bi moo baaxul, ni nga njëkke woon a waxee kon moo xaw a gam kii, mais déggin bi moo nekkoon ne dafa am lu ñee xam ne ñee ñoo ci am dëgg, am loo xam ne ñii ñoo ci am dëgg. Noonu nga njëkkoon a wax.
Ñaar ñëpp maanaam da ngeen ci wuute ba noppi.
Maa ngi siyaare.
Ku nekk nekk ci dëgg ba noppi nag kenn ku ne bëgg a takk sa morom ci ñàkk gi ngeen ñàkk bokk ak di aw déggin.
Al islam, maa ngi siyaare.
Waaw kay, yàlla na siyaar, ñu delloo siyaar baax.
Sama question bi laa bëgg a indiwaat.
Waaw.
Ndax l'islam maye na jullit bu nekk mu tabax jàkk ci biir këram, ak ndax l'islam dafa forcé jullit bi mu jullit ci jàkk?
Tontu wuñ ci woon wala?
Tafa moom la dafa feebar, mas naa fee nekk moom ci live mel moom keroog ni ma mujj a mer, keroog laa saaga te mosuma saaga ci live.
Mais oma ci tontu bi ma soxla, amaguma ci tontu bi ma soxla. Fàtteel loolu bu baax, fàtteel loolu. Ndax l'islam may na jullit bu nekk mu tabax jàkk biir këram, wala ndax l'islam dafa forcé jullit bu nekk mu jullee ci jàkk?
Ma léegi bàyyi leen ma loolu, sëñ Cheikh, bàyyi yëpp ne léegi l'islam may na la nga no bu nga tabax jàkk si sa biir kër, l'islam bañu ko. L'islam may na la nga tabax nga dem jullee jee sa jàkk ja loo ci man. L'islam may na la boo ci mënul ba bépp nga jullee sa biir néeg. L'islam may na la boo ci mënul nga jullee si sa place. L'islam may na la fépp muy barab bu suuf bu laab te julli fekk la fa te mënoo dem fa ca barab mu fekk la foofu te foofa rek nga mën a jullee, nga jullee foofa.
Macha Allah, loolu mu ko waxee moom.
Jàkk du force, boo ko deful duñ taal sa liggéeyukaay.
Non. Julli jàkk, l'islam amul dara lu mu def force. L'islam amul lenn loo xam ne dañ la force la.
Ah, sama xarit bi, tey yenn nga ma lu bare bare, merci.
Waaw, loolu nga bëggoon a dégg. L'islam amul lum ne la force la, ndax lim ne la force la dañ ne lépp loo man, loo mënul rek forcé tu la ko. L'islam forcé wul dara ci yow. Li nga xam daa dem ba mënu ko, waxuma nag loo xam ne yaa ni mënuma ko, loo xam ne dañoo peese sa bopp mënoo ko, nga xam da nga ko mënul ba mu leer daa am ngànt lu dal sa kaw, loolu l'islam dala ko teggil, forcé wu la ci dara. Waaye fekk yaa ngi koy man nag, am xamal ne teggiwul, mi ngi sa kaw.
Léegi l'islam fan la diglee jullee ji ci jàkka?
Fan la l'islam la
diglee ñu jullee ji ci jàkka yi saa fuñ noddee?
Non, l'islam liñ fi digal lépp du aay, ndax l'islam su ma la waxee dalaa digal si jàkka ji ba pare, man nga maa laaj ne ma l'islam fu ma diglee julli ñeent kee, alxuraan fu ma diglee ñeent rakke, problème day am.
Léegi kon ban hadis moo diglee jullee ji ci jàkka? Ban hadis moo diglee?
Moustapha, da ngaa laaj même su ma la ko waxee pare, léegi hadis bi day dikkaat da laaj ci loolu, ban hadis moo la wax comme ça yow sa bopp boo eggee bu ma eggee ñeent rakk laa war a julli, loolu day amaat jafe-jafe te yaa ngi koy def.
L'islam yaa ngi may sonal waaye déedéet, da nga may tontu ci li ma la laaj. Dama la laaj dafa simple.
L'islam nga laaj, yow jëf ji moo la intéressé. Bu fekkee njàng mi nga soxla, da ngay dem Alminhaj ñu jàngal la ko ci arab ak aaya ba. Bu fekkee jëf ji nga soxla, nga dem jëf.
Dama ne ndax l'islam dafa forcé jullit bi mu jullee ji ci jàkka?
Man la l'islam amul lu mu forcé nit ki.
Boo ko mënee ak boo ko mënul, bu la neexee ak bu la neexul, fu la neex mën ngaa jullee.
Boo ko mënee da nga ko war a def, boo ko mënul waroo ko def.
Déedéet, boo ko mënee, fan la la ko l'islam sante boo ko mënee?
Mooy lépp loo xam te ne mën nga ko te Yàlla santaane ko, da nga ko war a def ci jàmm.
Fan la ko Yàlla santaane ni dañoo war a jullee ci jàkka?
Déggoo ma ni la topp ma fépp, liñ bari na lu ñu def loo xam doo dem fekk ko ci alxuraan te Yàllaa koy santaane, ndax yonent bi dañ koy topp ak
moo ko indi? Ban hadis moo ko indi?
Man doxewuma daal ne lépp lu ñëw dem la ko yëpp
ay. Ah, jërëjëf, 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 kontaan naa ci.
Iraada kii dama ko miin bu baax. Tafa déggul ñu waxtaan suñu waxtaan ba jàll, mu yëgaan ñëw di leer laat yéen di sonal mag ñi fi. Yow Moustapha, léegi man lépp loo yëgati ci lislaam ji bu la neex nga laaj ma. Bu fekkee jëf ji nga soxla ma wax la ko, bu fekkee njàngam nga soxla nga ma yabal la Alminhaj ba mu dafay weeru dee ma fa yàlla. Lii maa la ko garantel, incha Allah.
Li nga may tontu nii moom daluma, doyuma. Li nga may tontu nii doyuma. Yow moom bu fekkente ne yaa may gindi ci lislaam, du ma gindi, parce que yow da nga personnalisé débat bi. Man dama la laaj fan la lislaam précisé ne dañoo war a jullee ji ci jàkka yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.